Hadj Batika, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di màggal sëñ bi fu ñu toll rek. Waaw, ñu ngi ci sëñ bi. Waaw.
Tey yaa ngi fi nga xamante ni mooy point de presse ki nga xamante ni mooy Papa Sow, fii si écurie bi nga xamante ni bu mu sosoo yàggul, yàgg na yàggul, moom mu nekk tête bopp écurie bi. Tey ngeen jëm bis bu am solo le 6 novembre, seen diggante ak Siteu. Foo leen toll ci préparation bi?
Waaw, ñu ngi ciy tool préparation. Boo gisee Papa Sow nga xam ne noppalikul barke moom de am entraînement mooy premier turam. Boo nee Papa Sow deux doo ci teg muy entraînement. Am de du combat boo xam ne dafa am foo xam fu mu koy yóbbu pare na. Am de lu may gën a wax na xale yi, maanaam mobilisation yi. Sénégal da ngay gis ñoo xamante xale yi ne di toj stade wala di yàq, loolu laay gën a rab, ndax Yàlla noppi na ba pare. Papa Sow suñu rakk la, suñu lépp la. Ousa Sow moo ma jàngal bëre. 2004 laa bëre la déggee de Papa Sow ba mu bëre la déggee de ma ba tey 5 ans wala 6 ans. Kon làmb man xam naa ko. Am de mi ngi làmb xam naa ko. Kon buñ ci nekkee rek na xale yi yaru, mobilisé wu, ñëpp am comportement, am yar ak teggin. Ndax lu xew rek gaa yi jël télé bi yàq wala yàq stade yi, sa bàyyi kenn moomu ko, alalu état yi ñëpp ko bokk. Kon lépp dañ ci def entraînement. Di xool Papa Sow, boo gisee nga xam ne entraînement la. Ba yëppi combat bañ ko ajjee ba léegi Papa Sow mi ngi entraînement, ndax bëgg na combat bi, am na fu mu ko fonk, am na fu mu ko teg. Siteu it boo xoolee mbër la, ndax boo xoolee tey waa jàmm ga ñëpp mobilisation, nga xam tey bu roon mbër duñ ko boole Papa Sow, Papa Sow bu roon mbër duñ ko boole Siteu. Ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu, du am foo xam teg seen tànk bëgg koo egg foo xamante ñëpp xam nañu egg. Ndax ñaari combat yi xamante ku ci daan sa morom rek fu la neex mën nga koo laaj. Am de mi ngi dootoo fay tamit ilaa yow mi, ndax Papa Sow mbër la, Siteu mbër la. Di ñaan nag Papa Sow mi nga xam suñu rakk la, Oussama jàngal bëri, jàngal ñun ñëpp ci boppam, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam, ndam lu leer nañ am de ni mi di loolu dañuy ñaan ci darajey Seydina Mohamed. Waaw.
Léegi ngeen jël adversaire bi nga xamante ni yaakaar naa dafa def ñaari yoon classe examen muy échoué, digganteem ak Sa Thiès, digganteem ak ki nga xamante ni mooy Gouye Gui. Ren mu ñëwaat jël ki nga xamante ni mooy Papa Sow. Combat bi première fois coronavirus yàqu ko, deuxième Pape Abdou Fall tëgg ko, combat bi mujj yàqu ngir ay problème de coow ak yooyu jàppal bàyyil. Est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen jël, wala est-ce que Papa Sow aussi tamit xam ne importance bi nga xamante ni combat bi am na ko?
Waaw, Papa Sow xam na combat bi. Kii bëre la dëggee deux am de bëreeg Balla Gaye, xam nga ni combat boobu am na importance, ndax boo xoolee Papa Sow bëri naag la dëggee deux, bëri naag Balla Gaye 2, am de bëri naag Pong, bëri naag Nees. Xam nga ni combat boobu importance bu mu am, Papa Sow mënu moo la ko gën a xam fuuf, ndax ku bëri la dëggee deux boo xam ne Siteu ngay bëreel, xam nga ni combat boobu moo la gën a xam ne importance la, ndax lamb la boo xamante ni ñëpp ko bëgg ci àddina bi. Am de di ñaanal Mansour Ba, ndax boo xoolee tey ba mu ñëwaatee nekk xale bu ndaw, waaw, nekk xale bu ndaw ne am de ñëw xool combat bi tëggaat ko te fu Mansour am ñëpp dañ ko jox cër, nga xam ni kooku dafa delloo, dañ ko war a delloo njukkal na mi ngi noonu, ndax mu ñëw tëgg combat Papa Sow Siteu, jël amateur ñëpp kontaan, ndax lu leer woon mu indi ko mu leeral ko, ñëpp bëgg leen. Xam nga xam ne kon Mansour nañ ko ci ñaanal ba mu ñëw daal nekk ci promoteur yu mag yi, ndax day tëgg te caaxaanul. Am de tey boo dee xool parcelle booy yëpp dugal na leen ci combat yi, ndax bëgg booy am lu ñu yóbbu seen kër. Loolu comportement la, loolu nit ñu baax la. Am na ñoo xam ñu ngi yor seen alal, ñu ngi koy yóbbu fu leen neex, mais moom dafa tëgg booy yëpp ñi ki nga xam ne boo ko xoolee tey di ñaanal Mansour Ba lii mu def Yàlla na ko def ay déwéni déwén dem ci darajey Seydina, ndax lii comportement la. Am de Papa Sow tey importance su lamb bi xam na fu mu ko jëlee. Ñaari sortie yëpp tey Papa Sow dafa gëj a bëre, gëjul bëre, gëjul bëre, ndax boo xam ne da ngay ñëw lamb yi yàq, chaque jour yaa ngi entraînement di contact ak Modou Lo, ñoom lay Pythagore ci waxam, ñoom Franck, ñoom ñoo xam ne Papa Sow yaramam dafa mel di bëre. Man mi rek toog naa at bëriwu ma, mais sama yaram moo gën a mel di bëri ña barke Alxuraan, ndax da ngay xool ci kanamu ne barke Alxuraanu karim. Waaw bi non bul gis bàyyi laal ku Yàlla rek yu ñun waaw bu ñu neexee jeexal, ndax Yàllaa dul jeexal. Demal armée ñoo fa armée, gis nga ku la mat ñaar tëdd na fa. Kon bu ñu jeexalee Yàlla la, bu ñu fi nekkee mi ngi waaw mi ngi noonu, ndax bu ñu laale mënoo xam dama jeex ndax laale wuñu. Waaw mi ngi Waaw, mbër yi koy wax dëgg la, mbër waaw mbër yi ñëw di ko wax ñoom xam ne dañ diw dafa jeexal, ñi jeexal ña nga armée la tëdd.
ñi koy wax ñi naan mbëri koy wax.
Képp koo gis muy nooy fii jeexalagul booy mi ngi noonu, mi ngi noonu. Yooyu tey ñoom suñu demee non dëgg la, non wuli bu waxee loolu dama koy xam ne moom xale la, xamul loolu. Waaw mi ngi noonu, ndax loolu comportement di ñaan Papa Sow Yàlla na ko Yàlla may ndam. Booy nag mobilisation daa bëgg ñu am ci yar ak teggin. Am de stade bàyyi kenn moomu ko, ba ñuy dem stade di sànni xew wala ñu daan sa mën ngay yàq fii yooyu noonu, te seen papa tabaxul fa, amu fa dërëm, ndax alalu réew mi la, ñëpp ko bokk. Wala manifestation ngay jël tël yi di toj di yàqaate, loolu dafa ñaaw. Waaw loolu di ngi noonu di damm ay chaise te seen waa kër kuñ ci fay woon 10 000 chaise ngeen nekk Éthiopie, kon loolu jarut a damm. Nañu bàyyi foofu chaise yi, ku ñu daan sa mbër nga xam nga defaraat ko jëm jekk yóbbu dem yóbbu. Am de ñi daan Yàlla mayaat leen beneen combat, ñi daan ñu am ci ndam, ñi daan ñu jég leen. Waaw.
Maanaam daa Papa Sow bu bëggee mu sampal ko tànkam jox ko ko mu ñëw ci tànk bi, Siteu ne na mën na koo bàyyee tànkam.
Waaw, Siteu bu ko mënee bàyyi tànkam it, Papa bu ko Papa bàyyi ko xëy rek jeex na tànk laa mu noonu, loo bàyyi ni mu bàyyi laa, loolu amul benn problème. Lu Siteu waxam la wax la. Waaw non, lu wóor ak lu wóorul yëpp xam nañu wóor naag wóorul. Yooyu yëpp stratégie dóor ay mbër la yi stratégie nii laay def, mais yooyu amul loolu.
Dégg Siteu lu muy bari lu wax mooy que ni combat bi jàppoon nañ ko Papa rëcc bi yoon du rëcc.
Waaw, dëgg la, bii moom munul rëcc moom. Combat bi moom, lii moom, combat bi moom day leer naññ moom. Combat bi moom foog jël la am rek, barke alxuraanu karim. Yàlla nañu ko Yàlla may nag, ndax suñu rakk Papa Sow mooy bëre, Yàlla nañu ko Yàlla may.
Mais yow bëgg nga Siteu xeex Papa Sow xeex Siteu?
Barke alxuraan, dama bëgg ñu xeex 30 minutes ba nga xam ne ñoom xeex nañu, ñu xam ne fan la xeex. Billaay no bi.
Siteu gauche bi doy na waar.
Non, dëgg la, gauche bi doy na waar, dëgg la, dëgg la, gauche bi doy na waar, ñëpp bëri na ñoom. Gauche bi yàgg na bëre, di nga xam ne Siteu mbër la, boo xool da ngay xam ne mbër la, ndax tey mbër du kurul mbër mënoo bëre Papa Sow am.
Benn affaire Batika, ki nga xam ne moom mooy Siteu dóor na fi mbër Parcelle mu daan de, muy Zos.
Waaw, dëgg la, dóor mu daan. Tey Papa Sow it seetaan naa ko lamb yu bëri mu dóor nit mu daanu, man it dóor naa nit mu daanu, loolu jarul wax, ndax dóor mu daanu kenn du ko yóbbu ca lamb ja. Ñun xam nañu lamb, man génération ay Tafatine laa, mi ngi noonu, te ñëpp daa jëflante na ak ñoom. Waaw, mi ngi noonu. Kon lamb dóor mu daanu kenn du ko yóbbu ci lamb ja. Wax nag day neex, lamb loo ñëw defar sama. Waaw, mi mën naa am, mais kenn du ko yóbbu ci lamb. Dóor mu daanu kenn du ko yóbbu ci lamb, demal bëre jàpp daan wala demal mbapat la ñuy yóbbu daan. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may wér, am na yokk mobilisation bi dëkk bi yëpp ak ki ko tëgg muy Mansour Ba, ndax bëgg lu baax moo tax mu ñëw leeral ñi. Te Mansour ñëpp xam nañ jikkoom, yar la ak siraatal mustaqiim ak bëgg diine. Loolu tey boo ko defee tey nga xam ne loolu comportement la. Waaw, di ñaan daal Papa Sow, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu Waaw.
Mais man Batika dafa am lu ma jaaxal. Siteu nee na lépp luy xew bi su combat moom moo koy def.
Waaw, dëgg loolu ci waxin la rek. Xam nga arbitre moom bu sifflé wul ku ne da ngay wax, mais nañ ñaan Yàlla rek arbitre sifflé. Xam nga yëpp stratégie la, yëpp stratégie la. Tey booy ñaa tey am na lu mu waxoon tey fi Balla Gaye, bu arbitre sifflé 5 minutes yu papa doy da koy wàññi. Yooyu yëpp stratégie la, yooyu yëpp àlla ni kon affaire bi mbapat la, mi ngi noonu. Yooyu yëpp da ngay xool stratégie. Ñun yàgg nañu bëre, yàgg am de, ndax combat bi fu ko Papa Sow teg, barke alxuraanu karim, mosu koo teg ci yeneen combat yi. Yàlla nag moo yor ndam. Yàlla nag ku doon nit ñoom nit mooy joxe ndam, dañuy ne Yàlla mooy yor ndam.
Ñoom ñaar.
Waaw, Yàlla moo yor.
Ñoom ñaar, boo soo ma doon wax, xam nga Papa Sow moom ku ne xam ne yaa ngi moom benn ngeen, yéen a dëkk, yéen a bëreendoo, yéen a defandoo lépp, muy sarak. Tey qualité bëri bi ñoom ñaar, Siteu ak Papa Sow, kan moo ëppale qualité bëre?
Non, qualité bëri Papa Sow mënoo ko, ndax ki def lutte gréco-romaine am de. Papa Sow tey nu ne lay bënnee. Papa Sow gis ngeen ko ci làmb, daana moo gën a yéeme. Wax leen rek te wax Yàlla tax war ni atte l'islam ak kii, ndax ñëw ma par loolu déggoo ne am de ne at ngeen xool ko. Loolu maa yéen a ma ko gën a xam, yéen ñi journaliste yi. Chaque jour ngeen gis combat Papa Sow. Waaw, yow mi ko gisoon nag ne yor journal di ko filmé, te man filmé wu ma, ooma lu ma filmé. Yow mi koy filmé, denc ko ci YouTube, denc ko seen chaîne, ngeen ko génn ngeen xool. Waaw, déggoo, bu ñu xeexee tey avantage tey Papa Sow de, Papa Sow am na relance, déggoo, yooyu yëpp am na. Tey pa léeg-léeg nga gis ku njool ku jaaxal nit ku xeex, léegi-léeg ku njool jaaxal ku gàtt ci xeex.
Yow sa biir combat yow sax ba ci am adversaire boo xam ne moo la sut ba pare sonal la ci.
Man anniversaire mu yow bokkul musuma, ndax man bëre naag Jaguar, moo ma sut presque. Jaguar presque 2 mètres la, mais lamb ji gis ngeen ko. Barke alxuraanu karim, loolu doo déggoo la, benn la dal ma record jaw jàpp ko dóor ko, ndax bu dalee damay daw jàpp. Ba ma ko dóoree ñaari Touba Dakar, daa xamante bu Touba Ndar ñëwee mu tëdd, damaa jox wet gi ma def ko nu ma neex. Dëgg la, lamb dafa yomb, lamb dafa yomb. Waaw, lamb jafewul. Lamb bër ba tey, waaw, ba may bëre tey Pape, ba may bëre Laasana Pikine, ba ñu ñëwee dafa mën a xeex, ba ma ñëwee dama dafa mën a mbappat, dama ñëw wàcc sama xeex am mbappat ak moom, Yàlla jox ma ci ndam. Nongolo indi ko ci 205 bi, man fàttuma men muy gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Ñooñu comportement la fi àddina. Nongolo, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Tey indi na Laasana, ma daan ko Pape Tine syndicat.
Côté beneen bi, côté baatin, parce que bu ma la gisee nii nga ñëwee nii ci géej gi, li nga sol rek ça veut dire day wane ne kii xanaa kon mbirum baatin mi tamit da ko bëgg a rax ci combat bi, daa am loo làq xanaa.
Dëgg la, du question nit boo demee ba yenn âge yoo xam CNG at yu mu yokkaat ci làmb sax bugguma ko, ndax 45 ans rek doy na. Man mi tey bu tey ji Yàlla bu ma Yàlla dimbali nga bëri am 45 ans nga bàyyi, amaguma ko nag. Mais tey, mais bu ñu yokkaatee ay 3 ans, ay 48 ans, loolu dafa bëri. Loolu tey nit ñu dama ngóor dañuy def Yàlla bu ñu amee 40 ans wala 42 ans ñu bàyyi làmb, ndax loolu day ëpp ci làmb. Ndax nii ma ñëwee comportement dama lay wan ne diine dee day bette. Waaw, boo gisee làmb tey bërituma, man maa bàyyi bëre. Waaw, di gunge Papa Sow. Papa Sow moo ma def ci làmb ak sama boy ñoom Modou Lo, ñoom Franc. Bu ñu bàyyi bëre dootuma njëm, damay bàyyi bëre. Waaw, moo tax ñu boo gisee tey nit ku ne Yàlla bu la dimbalee ba nga xam am nga 40 ans, defaraatal sa bopp, del sol ay yére, ndax dee day metti, dee day bette. Dee bu doon ñëw ordre ñëppay dem àjjana, mais désordre lay ñëwee. Ku dee bàyyi mbëbët. Chaque jour nga naan kee eggale, Yàlla day bette ay mbiram. Am am day bette, ñàkk day bette, màgget day bette, dee di bette. Kon na def très attention. Du ñëw par ordre, désordre lay ñëwee. Da ngay gis ñu ni kee moo paa bi moo war a gaañ wala paa bi màgget na, ñu yeew suba nekkee liir bee génn àddina. Nga xam ne mbiru Yàlla dafa yéeme. Yàlla nañ Yàlla xiir si njub, Yàlla nañ Yàlla xiir si siraatal mustaqim. Question bu ma laaj ma tontu la. Waaw.
Benn question laa la laaj ci côté lamb ji.
Waaw.
Gis nañ ne lamb dafa ànd ak violence. Tey jii ñu bëri dañu bàyyi dem lamb parce que buñ fay bu ñuy dem, bu ñuy ñibbisi, li ñu yore woon sax duñ ko àndaale.
Ñu dul jën.
Non, dama lay laaj.
Waaw.
Ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne mooy seen supporters yi, supporteru Siteu ak supporters aussi Papa Sow?
Violence bi ñen ñoo koy indi, ñi ñuy sarax billet yi di leen ko may ñooy indi violence. Mais tey boo fayee ko dugg ci gab bi, jël sa xaalis bee, sol sa yére yu rafet, doo indi violence. Mais ñu tekkiwul ñu dara ñi ñoo fay indi violence. Kaay leen ubbi porte bi ñu dugg, ak ñi nga xam ne ñu yalwaan paas ñoo fay indi violence. Ku ko fa def ñu jàpp la, noq la ba nga xam dootoo violence si, ndax dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maa am de muy support Papa Sow, ñëpp ku ñëw pour yàq lamb ji dañu lay jàpp noq la fii. Ñene ca cité bu ñu ñëwee di yàq lamb ñu jàpp leen duma leen. Bu ko defee ñëpp dañuy jaar ci siraatal mustaqiim. Ñi yor seen billet, jënd seen costume, sol ko, jënd ñëw rafet ba jekk, dañuy xëcc gab bi ay euro génn ñu dem, du ñu def violence. Mais ñi nga xam ne may ma billet, oo ma billet, reeru ma dem fondaare, ñooy yàq lamb ji ak waa mbalit yooyu. Ku ko ci def oto mbalit da leen bépp noq ca xaj, lamb ji continuer. Wasalaam, loolu laa leen jërë ngeen jëf, yàlla na barke yàgg, waaw, yàlla na barke yàgg.